Jàng siira yooyu dàqantewul ak yeneen xeetu xam-xam. Kenn ku nekk ci ñun léeg-léeg nga am jafe-jafe boo xam ne ka ngay dem seeti pour mu def toppatool la ko, léeg-léeg sax bokku leen diine, waaye yor na xam-xam bu am njëriñ boo xam ne soxla nga ko. Kon lan moo taxoon mag ñi léeg-léeg ñu xaw a ragal li ñuy wax éducation moderne? Li ko waraloon mooy léeg-léeg ni ñu tëggee mbir mi day mel ni xale bi nga xam ne yar nañ ko ci benn socle de valeur, juddu na nekk jullit wala sax mu nekk catholique wala mu nekk beneen diine wala mu gëm aada, ñu yar ko ci socle de valeur ba mu am 5 at, 6 at, 7 at, ñu ne ko da nga koy yóbbu école. Léeg-léeg day mel ni buy ñëw ci l'école boobu dañ ko naan yow li nga jàngoon ak li nga gëmoon da nga koy simmi ci buntu école bi doog a mën a dugg ci école bi. Looloo tax mag ñi ragaloon léeg-léeg école bi. Ñu jàpp ni école bi day wëlbati nit. Xale bu ñu commencé woon mooñ ci dara, buy dem école ñu ne ko l'école bi danga fii ngay taxawee li nga jàngoon ak li nga xamoon. Léeg-léeg day dem ba ca colin ba sax, loolu da nga koy teg ci buntu l'école bi, parce que boo duggee ci l'école bi leneen nga fi fekk. Looloo andi woon nag, et à juste titre, lu bari ci mag ñi xaw a ragal l'école. Loolu nag bokkul ak nun ni ñu gisee li war a doon école, parce que école gu nekk dafa war a méngoog valeur waa réew ma. Boo demoon tey Chine, seen école dafa méngoog seen valeur, Japon noonu, Italie noonu, Corée noonu, France noonu. Nun waruñoo nangu ñu importer ñu école. La ñu soxla mooy xam-xam bi, waaye lépp lu wër mbir mi ñun dañ ko war a togg mu méngoog suñuy gëm-gëm. Loolu buñ ko defee rek, gëm naa ni du am kenn koo xam ne di nga seexlooti l'école bi, ndax l'école gi njëriñ bu rëy ngi ci. Te damay faral di wax ni ku ñu jiital diine ci dënn gi, masalan ku jàng alquran ba mokkal ko wala nga miin ko, bis bu ñu dugalee ci l'école beneen xeetu école bi, mbir mi dina yomb lool, ndax da nga commencé ci li gën a diis. Moo tax léeg-léeg nga gis ku jóge ci daara ji ñëw, dañ koy tëbal sax classe yi par ñaari classe, ñaari classe ay def. Loolu njëriñ la ci réew. Ma bokk ci ñi gëm ni léeg-léeg ma tooñ ñoom sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñoom Cheikh Bara, may leen yéen de su ngeen jàngoon l'école, ñun ñii duñu toog fi ñu toog, ñun ñii chômage la ñuy nekk, ndax demuñu ci l'école. Waaye ku ci taxaw télé wala nga dem ci assemblée di nga wax loo xam ne nit jàng na ba am doctorat te mënu koo génne ci làmmiñam. Kon ñaar yooyu fu ñu dajee rek, li ma gëm ni futur scientifique gu réew yi ñu soxla, futur boroom xam-xam réew yi ñu soxla, nga xam ne dañuy dajale ñaari, mi ngi jóge ci la rencontre entre l'éducation spirituelle ak l'école temporelle, mais boo xam ne ni ci niñ ko tëggee du xeex diine, du xeex gëm-gëm, du xeex aada. Loolu nag lañu fas yéene anti. Moo tax monsieur le ministre Guirassy bi mu ñëwee dafa ne dañu war a jóge ci le système éducatif wala dem ci la ñuy wax la société éducative. Ñaar yooyu bokkul de. Système éducatif mooy l'école gi dañ koo xalaat, buñ koy xalaat dafa mel ni dañoo jël société teg ko fële, ci programme yi, ci doxalin bi, ci comportement bi, lépp dañ koo xalaat, mais jëluñu en compte suñu société. Ñu ne loolu nag bokk na ci li ñu gàllankoor. Kon naka la ñuy def ba am jóge ci système éducatif dem ci société éducative? Mooy nit ki diggante bi muy nekk këram ak bi muy nekk daara ak bi muy nekk école du sentir différence ci ni mu war a comporter woo. Loolu mooy la société éducative, mooy programme nité bi mu andi. Ñu gis nag ni loolu amoon na Sénégal, amoon na Sénégal ci ay gëm-gëm.
Boo demee ci école yi nga xam ne l'école catholique la, ñoom dañoo teel a boole ñaar.